Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax sunu mbokk internet yi ñuy topp, dañuy safo suñu site bi di 221 people. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax. Tey ma fas yéene la dalalaat beneen kilifa di sëriñ, ñu koy tuddee Serigne Cissé, di marabu Mandeng boo xam ne kenn du ko présenté te ñi ko xam ci biir réew mi ak bitim réew yaatu na. Dañuy bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Mbokk jullit ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, incha allah. Mbokk taalib yëpp, ñëpp ñu may ñaanal daal, ñëpp ñu am ay aajo di ma ko diis, maa ngi ñaanal ñëpp ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ñëpp, incha allah. Baadima ninkol mbal be konton na al baadima Sise abal konton na waati waatinding abe kacca kele ala min ne min kela fannati Allah haajo, Allah haajoti kata Allah doko la fannati, kata kudo la fannati. Be baadi manninkol be konton na ka bo Sénégal, kata Gambia, kata Casamance, kata Guinée Bissau, mbe baadi be kontona bantala banko be, mbe be kontona mi ye a lon ko i la haajo ya soto ya dinnan ka duwa ke fo Ala ya jaabi. Kon ma ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp, incha allah, mbokk taalibe Sénégal, Casamance, Gambia, ñoom baatu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cissé, ñu ngi lay fay bu baax a baax, amaat kontaan ak mbégte bu baax. Tey xam naa sa mbokki ñi nga xam ne Mandeng lañu ak i mën naa ne soose dinañ kontaan biñ la gisaatee ci site bi di 221 people. Tey nag ma fas yéene koo dalalaat, ñu war a waxtaane ci lépp lu bokk ci xam-xam, dëxëñoo na ci ñaan jëmale ko ci Yàlla ak faj. Fi may tàmbalee nag bokk na ci côté mën naa ne santé, du ma ne santé nag, Olof Njaay mu ngi ko naan wërgu yaram. Te bëri feebar yoo xam ne mu ngi ci biir nit ñi, yoo xam ne doy waar la, dañuy faj ba sonn mais day teewër. Foofu nag dama fiy seppi lu mel ni hémorroïde ak mën naa ne faible sexuel.
Waaw, bismillah. Comme ni nga ko waxee, maa ngi lay sant bu baax a ba, incha allah, muy wàllu wërgu yaram. Bëri na ñi nga xam ne seen wërgu yaram jamono gi dafay xaw a yëngatu seen yaram daal, dégg nga. Bëri na ci wàllu hémorroïde, comme ni nga ko waxee, hémorroïde ak yeneen ak yeneen yoo xam te mu ngi ci biir yaram.
Di faiblesse sexuelle.
Dafay sonal, di faiblesse sexuelle ak yeneen, dafay sonal nit ki. Mais wàllu hémorroïde, am na ay baatin yoo xam ne wàllu sungu suñu borom may na ma ci, bu ku ma ko jox daal, incha allah rabbi, Yàlla mën na ci la jàmm daal, booy suñu borom dimbale sa jàngoro googu. Ak ci wàllu faiblesse sexuelle tamit bëri na jamono gi, bëri na ñi nga xam ne lu koy andi, bëri na ay façon, bëri na ñi nga xam ne ci wàllu fooye seen bopp moo koy andi, ak bëri na ñi nga xamante tamit si seen wàllu mooy hémorroïde, ndoxum si tamit dina koy andi, même hémorroïde dina am di faiblesse sexuelle. Mais yëpp daal bu fekkente ne ñëw nga ci man, incha allah, suñu borom boole nañu, dinaa ko xool. Fekkee ne lisaar naa ko sax, am na yu bëri yoo xam ne ma koy lisaar ci wàllu wér yaram, sa wàllu yaram boo ko lisaaree, bu fekkee te ama mun na ci dara, incha allah, dinaa la wax, incha allah, nañ ci jàpp ci kattanu Yàlla, def ci ñaan ba suñu borom may la ci ndam daal, incha allah rabbi. Ci wàllu faiblesse sexuelle tamit noonu. Waaw, comme ni nga ko waxee daal, incha allah, bëri na ñu may soxla ci fànn googu daal, dégg nga, incha allah.
Kon faiblesse sexuelle mën naa soqeekoo ci li feebar bi ñu naan hémorroïde kon.
Voilà, mun na ci soqeekoo tamit ci wàllu hémorroïde, mun naa soqe ci wàllu ndoxum siti. Mun na soqeekoo aussi wàllu rab tamit mun na ko andi ci faiblesse sexuelle, wàllu rab mun na ko andi. Am na ñi nga xam ne dañuy gént wàllu rab, ñuy sëy ak ñoom, toujours toujours muy sëy ak ñoom, bu yàggee rek daf lay andi néew kattan, sa doole di wàññeeku ndànk-ndànk. Rab tamit mun na ko andi. Léeg-léeg sa wàllu sakarase muy dugg di tuuti ndànk-ndànk, loolu yëpp rab mun na ko andi. Yooyu yëpp daal, incha allah, ci kattanu borom bi daal, loolu bu fekkente ne suñu borom boole nañu, ci kattanu borom bi daal, kooku am na ay mbir yoo xam ne Yàlla may na ko ci, incha allah.
Tarkalla. Jërëjëf, damay desandi ci feebar yi ba léegi, xuus gën a yaatal ndax dañoo bëri tarkalla te sonal jaamu Yàlla yi. Damay dellusiwaat ci ñi nga xam ne dañuy am benn feebar boo xam ne bu doy waar la te dañ ci am kersa sax, ay mag ki ndaw, ndax mën naa ne mag ñi am na ci ñoo xam ne dañuy tuur ndox ci kaw lal te mu doon loo xam ne lu doy waar la, mu di sawlal. Ñenn ñi dañuy tux di bëgg koo bàyyi te mu tëleen. Ñu dellusiwaat ci feebar yooyu.
Waaw, feebar yooyu tamit bëri na si jamono ci askan bi tamit, bëri na trop daal, yi nga xam ne dañuy tuur ndox muy sawlal ci kaw lal. Am na ñoo xamante ne seen sawlal bi yeneen feebar dina ko andi seen biir. Am na yoo xam ne rab dina koy def. Am na ñoo xam ne da leen tere am jëkkër sax. Am na yoo xam ne même bu dee jigéen, bu dee góor la tax da lay tere am soxna. Dina dal góor, dina dal góor, dina dal jigéen tamit ci wàllu tuurum ndox. Loolu yëpp bu dee rab la aussi, fekkente ne xool naa ko la lisaar, bu dee fànn googu dinaa ci dafay ñaan ba suñu borom dimbal ci, incha allah. Am na xale yoo xam dañuy dem bu ay 20 ans, ay 15 ans, ñuy tuur ndox ci kaw lal, mais bëri na ñi nga xamante bu nekkee dal na leen, Duñ ko mun a kenn. Kooku sutural doon ci sama diggante ak ñoom daal incha allah, ba suñ borom may ma ci ndam daal incha allah.
Tarkal.
Comme ni nga ko waxee daal, loolu macha allah am na Yàlla suñ borom may na ma ci ay baatin yu am solo daal incha allah.
Tarkal, am na solo. Kon yéen ñi am feebar yooyu, seet si leen kii di Serigne Cissé di marabu Mandeng, comme ni ma koy wax saa su nekk, mu fajal leen seen soxla. Damay jàll ci feebar yi des na ci ba léegi, dellusiwaat ci feebar boo xam ne bopp buy metti la, te ku mu jàpp rek da ngay tàggoog sa sago, rawatina jigéen ñi nag. Dellusiwaat ci feebar bi ñu naan kort ak faru rab. Dellusil ma ci yooyu.
Ni nga ko waxee daal, bëri na askan bi ci jigéen ñi toujours, xam nga am jigéen ñi ñu bëri léegi dootuñ musóor, duñu musóoru. Loolu yëpp dina andi ay bopp yu metti yu bëree bëri yoo xam si ñoom te mun nañ dem hôpital ba sonn. Mun nañ naan façon garab bu sonn, duñ ci loolu duñ ci gis seen tan. Mais nag am na ay baat yi ñoo xam ne ci wàllu Alxuraan laa koy jëlee incha allah ci kattanu borom bi.
Dëgg la.
Kooku boo ko defee téere nga tàkku daal, nga raxasee ko sa bopp ci kattanu borom bi, Yàlla mun na def ba loolu daal denc ci yow daal incha allah rabbi. Bëri na ñi nga xam ne rab tam dina koy def seen bopp di metti léeg-léeg daal par ngoon muy metti. Loolu rab dina koy def. Am na jigéen ñoo xamante tamit rab daal def leen di sonal lu bëri bëri yi nga xamante ne même ci wàllu sëy sax.
Dëgg la.
Rab da leen di sonal ci wàllu sëy. Di nga gis koo xamante ne dina dem ba tolloo am jëkkër, am lépp, am taar, am lépp loo xamante ci wàllu àddina la. Mais pour am borom kër dafay jafe ci moom.
Waaw.
Wala bu amee jëkkër 2 fan, 3 fan, benn weer nga gis mu yàqu. Loolu rab dina koy def, mais yàq-yàq tamit dina koy def. Jamono gi bëri na ñi nga xamante ne tamit dañu yàq yàqaate dafa bëri. Mais loolu daal ci kattanu borom bi daal toujours dama wax ne da nga def musuwaay sa wàllu bopp daal, dégg nga.
Dëgg la.
Bu fekkente ne aussi da nga yor feebar boobu boo xamante ne da lay sonal ci wàllu rab, kooku macha allah Yàlla suñu borom dina ci may daal incha allah ci kattanu borom bi daal. Bu fekkee ne li saxaar naa ko, xam naa loo xamante ne mun naa ci dara daal.
Tarkal.
Ci kattanu borom daal dina wax lii daal nañ ci ñaan daal mun naa ci dara. Fekkee ne mënuma ci dara daal dinaa la wax ne daal xoolal keneen daal incha allah.
Tarkal.
Ah, macha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Cissé, am na solo bu baax ci ponk yooyu ni nga leen leerale. Dañuy dugg nag des ci suñu émission ba léegi, gën a yaatalaat, dugg ci yeneen i ponk. Fi may dellusiwaat mu di bayre bu sax sàpp bi ngay liggéey ak mën naa ne protection bi nga liggéey di koy defal jaam Yàlla yi, ñu dellusiwaat foofu.
Waaw, macha allah, comme ni nga ko waxee, bëri na ñi nga xamante ci wàllu bayre lañuy soxla ci seen wàllu liggéeykaay, wàllu jaaykaay fi ñuy jaayee. Wala ci seen fekkee ne wàllu mbooloo la tamit.
Dëgg la.
Ñi nekk ci yeneen mbooloo daal bëgg bayre, mais nag bayre bi dafay ànd ak musuwaay, protection. Bayre moom toujours dafay ànd ak musuwaay. Fekkente ne defoo ci musuwaay tamit, yàqkat tam mun na la yàqal lu bëree bëri. Te aussi loolu daal kaaraange daal foog ma boole ko ci loo xamante ne incha allah rabbi ci wàllu jaay. Am na ñoo xam ne da ngay toog sa place ba sonn am pour nit ki wax na ne jaay ma sa dafay jafe. Mais loolu daal def ci bayre ci sa wàllu place. Bu fekkee ne ay yeneen nga yor tamit nga def ci wàllu kaaraange tamit am na solo trop. Te mooy kaaraange lu am solo la ci nit ki. Doo def nit ki lu bon, mais nag aaral sa bopp ba kenn ku ñëw sa kaw du la mun a dara, wala bu fekkee ne ñëw na sa kaw daal mu delluwaat ci moom. Loolu am solo la parce que jamono gi dafa jaxasoo, xol yi buggante wuñu daanaka. Waaw, mun nga ànd ak nit di ko dimbali sax mu ñëw fayee la leneen.
Dëgg la.
Mais loolu daal na nga kaaraange, na nga aar sa bopp boo daal bu fekkente ne keneen ku bon boo xam ne yéene du bon la ñëw andi ci yow, boobaa du la mën a dara daal incha allah. Loolu moom macha allah dinaa ci def yu am solo daal incha allah. Bëri na ñoo xam ne yow mi da may boole ak ñoom, dinaa def ay ñaan daal bu suñu borom may ma ci ndam daal incha allah rabbi. Macha allah.
Jërëjëf Serigne Cissé, daam fu ma bëgg a dugg balaa ma xaw a yaatalaat tuuti, mu di cat. Cat bëggoon naa xam ndax entre couple ñaar ñuy sëy di dencante, lan la fa mën a def ak ñoo xam ne bëgg nañoo sëy te mu jafe leen.
Waaw, comme ni nga ko waxee, cat moom lu mu yàq bëri na. Ñaar ñuy sëy daal làmmiñ mun na ko yàq. Waaw, mun na ko yàq. Cat dafa lu doy waar la, lu doy doy waar la, loo def ci loo xamante ne bët mënu koo gis. Mais nag toujours daal moytu ci, ñaanu ca ba suñu borom daal dimbali ci incha allah rabbi. Cat ci loo yëng, ci loo mënta yëngatu rek, cat mun na la ci dab. Léeg-léeg nit ci nekk ci benn yoon boo xam ne yoon bu am solo la, dem ba ci kanam cat topp ko ci bi loolu yëpp yàqu. Wala ci sa biir sëy sa, waa sa biir sëy ngeen buggan, même buggante sax mu ngeen buggante nekk seen biir sëy, mais cat dugg ci boo seen diggante daal am ay jafe-jafe toujours. Toujours daal loolu daal ci kattanu borom bi daal. Kooku bu fekkente ne jot nga ci man daal incha allah rabbi, kooku dinaa ci am ñaan yu am solo daal ci wàllu cat daal. Bu loolu bu fekkee ne mu ngi ci sa wàllu yaram bi mu denc ci yow. Bu fekkee ne ci wàllu njaay nga nekk, cat mun na topp say mbir ubbeeku, cat topp la boo lépp yàqu daal. Ci loo mënta nekk cat mun na ci dugg daal. Cat lu doy doy waar loo xam ne muy ci jóge ko ci wàllu làmmiñ ak ci wàllu gët, ci wàllu bët. Mais nag loolu daal nañ ci ñaan daal incha allah rabbi.
Jërëjëf. Nopp bi ngay def ñu dellusiwaat ci ñaar ñoo xam ne dañoo bëgg nga nopp leen ba ñu safoo ba nopp famille boo xam ne dañoo xawoon a am benn rupture dëngoo seen biir, bëgg ñu boole leen.
Waaw, comme ni nga ko waxee wàllu nopp tey macha allah naa ci liggéey daal ci wàllu diggante borom kër ak soxnam.
Kooku dinaa ci def ñaan yu am solo. Bu fekkee dafay yëngatu lu bëri bëri daal, dinaa ci def ñaan daal boo aar leen aussi koo xam te keneen jóge fale mun bugg ci def yàq-yàq tamit daal dinaa ci def ay noob. Même ci wàllu kër bi nga xam ne dafay yëngatu tuuti sax wàllu njaboot, def ci noob loo xam ne loo boobu lu leen boole la. Bu fekkee ne lu leen boole la, parce que jamono dafa jaxasoo. Waa say doom mun nga leen yar, keneen ñëw dugg seen mbir yàq jaxase kër gi, boole ñoom ñëpp daal ñuy juyoo toujours ay xuloo rek mooy nekk ci biir kër gi. Mais la def ci noob boo xamante ne boole leen loo xamante ne ñoom ñu seen xol nekk benn, ñu mun a juboo nekk benn. Noob daal am na macha allah suñu borom may ci ay ndam yu bëri bëri ci fan yooyu daal incha allah. Mais bu fekkente ne keneen koo xam ne dafa ñëw pour ci wàllu safaan, wàllu def ni ki lu bon, wala jëfandikoo ko, kooku moom bu fekkee ne lisaar naa xam say mbir yow si li nga jublu rek, kooku duma koy liggéey daal incha allah. Mais bu fekkee wàllu farata la seen diggante daal, kooku dinaa ci am ñaan am solo daal incha allah rabbi, mooy jëm ci wàllu noob daal incha allah.
Tarkalla, kon foofu leer na, dégg ngeen ko ni ko Serigne Cissé waxee bu baax a baax di marabu Mandeng nag du ñu tàyye di koy waxtaane saa su nekk, ndax gis ngeen lim leen di tegal, da ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax lu bokk ci njëriñ. Damay dugg ci mën naa ne tukki jamono ji léegi nag dafa metti, ñu bëri di tubaab di koy woowee voyage, ñu bëri dañuy préparer lu bëri mais jafe-jafe la, lu ci mel ni këyit. Ndax ku ne ko wax tukki di nga ne këyit, il faut nga am këyit yoo xam ne légal lay doon, mën a dem di dikk. Ñoo xam ne ci këyit dama ciy des ba léegi ñu yëngatu ci concours mu jafe leen ay examen. Ana foofu loo ciy waxtaane?
Waaw, ci fànn googu wàllu kayit tamit comme ni nga ko waxee, nit ki dina am kayit yëppam, léppam loo xam ne mu déposé ñu refusé ko bañ ko, mais loolu lépp de suñu borom daal dina ci may ay ñaan yu am solo yoo xam dinaa ko ci liggéey daal. Léegi gis koo xam dina am ay papier yu am solo yëpp yëpp dajale ko mais déposé ko dara. Bu fekkente ne wàllu liggéeykaay la aussi, nga dem déposé am sa xam-xam, am sa yëpp yoo xamante ne yow mi daf lay jaaxal, da nga naa li lu ko waral, mais nag loolu yomb bu yegsee ci man incha allah dinaa ci def ñaan yu am incha allah. Même bëri na ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew soxla ay papier, ay kayit yoo xam ne dañuy dugal seen papier te pour ñu tontu leen sa problème lay doon daal. Mais xam nga boo nekkee foofu bitim réew munoo am amoo kayit, sa liggéey du mun a yomb. Waaw, du mën a yomb, mais bu fekkee ne am nga kayit daal suñu borom mun na def daal bu say li ngay jublu daal suñu borom mun ko yombal daal incha allah. Mais loolu dinaa ci def ñaan daal bu Yàlla dimbale ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi. Mooy jëm ci wàllu concours bi nga wax ne to yow lu examen, même examen bi jamono yi passé na ñu bëri soxla nañ ci fànn googu, mais suñu borom daf ma ci may ndam yu bëri bëri incha allah. Mais na fekk yow xale bi ngay jàng, toujours loolu lay wax. Xale bi dina nekk ci yoonu jàng, bu fekkee ne mu ci yoonu jàng, kooku moo koy ñaanal suñu borom mun na def daal mu nangu ñaan bi incha allah. Mais bu fekkee ne jàngul tamit, nekk di fo di nekk ci leneen nga, kooku pour ñaanal ko dafay jafe trop moom. Kooku moom toujours loolu lay wax ne xale bi daal na jàng ba pare, bu jàngee ñu ñaanal ko, ñaan bi mun a àgg ci lu mu soxla daal, suñu borom mun ko koo may daal incha allah. Mais toujours xale bi nag jàng, même wàllu kiis tamit da nga koy defal sa xale mu mun a am xel mu rafet ci wàllu jàng bi, xel mu mun a neex tamit. Waaw, aussi ak fekkee ne mu ngi ci yëf yu bon tamit yoo xam ne ay tuxum cigarette la wala yeneen ak tux ak naan sàngara ak yooyu, kooku taxu sa wàllu njaboot, def ci ay ñaan daal ba suñu borom daal dimbali incha allah. Même fànn googu nga wax noonu, kooku ñu bëri dañ may soxla ci loolu daal incha allah.
Jërëjëf Serigne Cissé, moom lañ amoon di marabu Mandeng comme ni ma leen koy waxee. Fi ñuy jeexale ci ñaari ponk la, ñu tënk ko ci ñaari ponk. Sport laay dugg, du ma ne sport nag, damay dellusi ci football ak mën naa ne lutte di bëre bi nga xam ne baaxoon na surtout fii suñu réew mi. Loo ci waxtaane?
Waaw, comme ni nga ko waxee, wàllu sport muy wàllu bëre ak football, loolu yëpp dinaa ci dafay ñaan yu am solo daal incha allah. Am na ñu may soxla ci fànn googu ci wàllu bëre ak ci wàllu, mais damay naan toujours luy jëm ci arène, kooku ci wàllu bëre kooku duñ ko yóbbu ci arène, ci biir kër gi lañ ko wala ci àll bi lañ koy liggéey. Mais du ne li ñu yóbbu ci wàllu mbooloo mi noonu di ko wane nit ñi, loolu mooy yeneen la. Mais nag luy daane ki moo loolu ci kër gi lañ koy liggéey incha allah. Même aussi ci wàllu football tamit macha allah suñu borom dina ci may ay buntu daal yoo xamante ne buntu yu am solo la ci wàllu football daal. Dégg nga léeg-léeg di nga gis koo xam ne pour bugg a dem ci beneen équipe kooku dafay jafe ci ñoom, ci moom daal. Mais ci kattanu borom bi daal dinaa ci def ñaan daal ba suñu borom dimbale ko ci fànn googu mu mën a yëkkati ci kaw dem ci beneen équipe daal loo xamante Yàlla mën na ko ci dimbale incha allah. Comme ni nga ko waxee daal, comme waxtu bi gàtt na, ñëpp ñu may soxla daal ci samay mbir daal incha allah, yëpp ñëpp ñu may ci seeni soxla daal.
Ku la soxla fu mu lay woo ci numéro bi?
daal Sama numéro mooy 77 048 10 93. Numéro bi nag am na WhatsApp, képp ku ma soxla incha allah ci say si kattanu borom bi daal. Lépp loo xamante ne mën naa ci dara dinaa la wax lii mën naa ci dara, fekkee ne mënuma ci dara tamit dinaa la wax lii moom mën na ci dara incha allah. Lépp lu nangu tamit dama wax Yàlla la, boo naan Cissé la toujours damay naan borom bi la, waaye du man, Yàlla suñu borom daf ñu may xam-xam bu ko defee moom mooy complété mbir yi. Mais nag wax nit ki tamit 2 fan wala 3 fan la say aajo di faju, kooku duma ko wax kenn.
Kooku moom loo ma munta jox duma ko wax kenn daal. Yàlla mooy mottali mbir yi, te Yàlla moo xam 2 fan wala benn fan. Bu fekkee ne jaam xam na benn fan wala 2 fan, kon du sonn. Mais suñ borom daf ñu may xam-xam pour ñu koy jaamu borom, te lépp lu nangu na dañ ko delloo ci moom. Moo tax daa ñuy gërëm ñëpp incha allah. Mbaadi mandinkol mbal be kontonna, albadi ma Sise abal kontonna waati waati nding muma la haajoti kata tamo la fannati, kata kayto la fannati, kata doko la fannati, anen bala fan kantaran fananna mbe duwa kela mo be inchallah. Alfanan sika duwa fayal ma fanna fanna la ne Ala sonta inchallah. Nan nomba minti molon 77 048 10 93, 77 048 10 93. Mais men solatan inchallah rabbi isan kumande numéro te ne Ala sonta inchallah iben sotola ne do ko min jaabita risalon ko Ala lam inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.